Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, ñi ngi am mbégte lool ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Suñu maman lañ toogal, maman Talibé Cheikhna. Maman Talibé Cheikhna nag nekkatul koo xam ne dañ koy présenté ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp, macha Allah, muy la grande voyante, la grande guérisseuse, la femme au social, macha Allah, borom produit tradipraticiens yu baax yi. Comme niñ koy waxee saa su nekk, seetkat bëri na ci réew mi, waaye yaakaar naa ne képp ku jëflante ak moom, li nga xamante ne mi ngi ci moom di nga ko gis. Yaa booy, dañ lay nuyu, am mbégte loolu jàkkaarloog yow. Namoon nañ la, liggéey bee la tënk nga nekk ci rek tëju ci sa ruq, waaye fi mu ne nii dañoo ñëw tey génnee la, fas yéene waxtaan ak yow, ndax nee naa la yow waroo gëj di wax.
Wallaay maa leen raw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen naan bisimilah ci seen kër. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Maa ngi nuyu sama yaay, yal na Yàlla guddal fanam, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Maa ngi ñaanal ñi ci hôpital yi, yal na leen Yàlla yëkkati ñu dellu ci seen njaboot. Ñi ci kaso yi, yal na leen Yàlla génnee ba ñu dellu ci seen njaboot. Di ñaanal sama wasila, yal na Yàlla yokk leeram te xaare ko àjjana te taas ñu ci barkeem, ci barke alayhi salaatu wassalaam.
Ayca, amiin yaa rabbi. Yaa booy, dañ koy door rek ak actualité. Ñëpp xam nañ ne actualité bi weesuwul ñaari xale yi nga xamante ne fan yële passé gis nga xeexoo bi nga xamante ne amoon na kër Mbay Fall tak lépp loo xamante ne day touché domaine xale, bu ñu ko waxee dañuy wax maman Talibé Cheikhna, ndax yow yaay yaayu daara yi. Yow yaakaar naa taxawaay bu am solo bi nga xamante ne am na ci xale yi nekkul loo xam ne lu ñuy laam-laamee la, te saa su nekk rek yu mel nii su amee ci dëkk bi da ngay jóg wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy population bi. Yaa booy, mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne biñ ko jotee metti nañu bëri, non seulement ci xale yi waaye itam ñu ñaawlu fee niñ ko fekkee.
Dëgg la, xibaar bi sax wax dëgg Yàlla maa fi peut-être ma naan xëj na ma ni yéex naa cee wax, waaye yéexuma cee wax, ndax bakkan ay bakkan moo dem. À chaque fois rek damay revenir li ma doon wax ci ginnaaw, di sensibiliser yaay yi, parce que xale dañ koy sàmm, xale dañ koy yiir, xale dañ koy yërëm. Loolu lépp mun naa ni ñàkk vigilance su yaay yi am na ci, parce que xale bu jàngee ba wàcc danga ko war a jël teg ko ci sa wet, xool ndax xiif na, xool ndax mar na, teg ko mu noppalu. Mais su fekkee xale dafa tàmm bu jàngee ba wàcc, bu tegee saagam dem, la koy lor bu ñëwee doo xam sax ndax lii koy lor, lii koy lor. Man nag dama ciy wax ci ñaari version, muy ci sàggante bu beneen bi ci topp mooy oto bu paanee fourrière daf fi am, wala nga yóbbu ko garage. Waaye gaare oto ci buntu kër, ay xale di ci fo, xale yi mën nañoo rëcc dugg ca buntu ba frappé wu, wala nit gis leen dugal leen fa, wala yeneen ak yeneen. Dafa lëndëm daal, doy na waar, kenn mënul juger lan la, mais metti na ba fu metti yam. Ndax jigéen laa, yaay laa, ku ne xam na ne yaay daara laa. Kon su ma gisee ay tout tànk yu génn àdduna, génn àdduna boo xamante ni mën naa ni mënoon na ñàkk quand même. Nañu bàyyi Yàlla mooy rey. Dafa am yoo xam dafa mën a ñàkk, am na dee yoo xamante ni dafa mën a ñàkk, parce que li tax mu mën a ñàkk mooy jaboot da nga war a vigilant ci sa njaboot, ba bu ko Yàlla di jël jëlee ko ci sa pegg, wala mu jëlee ko ci loo xamante ni lu jaar yoon la. Mais ay dafa wàcc teg saagam, gisatuma ko, ndekte dem ak dugg na ci oto ba, ndekte dugal nañ ko ci oto ba. Version yu kenn xamul, lu mën a ñàkk la ci suñu réew mi fi mu toll nii, lu mën a ñàkk la. Dañu dépassé jamono ji nga xamante ni xale war na faa taxawaaloo bay loru. Xale warta am jot. Xale bu amee jotam ay wayjur, bu amee jot ay wayjuram am lu leen naqari. Loolu laa may jaale aussi tamit seen famille, dinaan leen Yàlla na fa gëj laay wax, duma ne Yàlla na fa yam, Yàlla na fa gëj. Te bu fay ñëw tamit Yàlla na ñëw ci anam boo xamante ni moom la ñëpp bëgg. Yàlla na Yàlla yërëm xale yooyu, ñu yeggale seen ndaw yomal xiyaam. Yàlla na leen Yàlla atte ci yërmandeem. Di wax ni daal jaboot yi nañ gën a fagaru, nañ gën a fagaru.
Ay yaay, damay des ci fagaru boobu, ndax mu mel ne comme ni nga ko waxee fii, ñun fii amuñu habitude de surveiller suñu doom yi, wala ñu ko fiy def bëriwuñ. Da ngay gis koo xamante ne day nekk ak njabootam, day añ ba pare moom bëgg a nelaw sax, dàkk xale yi, dem leen ngeen fowi ci biti. Genre sa doom mën na génn 3 heures ba 19 heures, da ngay dégg noonu timis, nga ne xaama wëri ji sama doom ndax timis jot na. Yaay, mu mel ne sàggante bi itam ci côté yaay yi surtout am na.
Ci laa moom laa wax léegi kër dama seetaan Pape Cheikh Diallo, mu ne soo demee kër borom xaalis heure sieste, bu xale bu dugg see danaan ko va dans ta chambre. Nee na bu dee ñun nag dañ naan acca doxal fooy wi. Nee na bu xale ba génnee dem, doo xam lu koy dal, yow nga tëdd nelaw. Xam nga jaboot mooy li may wax, dafa am ñoo xam ne dañ naan aw ma moyen, Aw ma lii, aw ma lii. Ñàkk moyen warta mën a tax nga vigilant ci sa njaboot. Jigéen ñi dañoo sàggan ci ñi ma ko war a wax. Añ ba pare dem langi ataaya, mbaa ñu wéeru di nelaw, mbaa ñu dem mbootaay moo leen gënal surveiller seen njaboot. Ñoom doom dafa mel ni nga jënd sa pizza rek laaj sa fromage supplément. Peut-être doom daf leen yomb. Am na yoo xamante ni nañ ci defaat taxaw seetlu. Yaa ngi dégg, man damay wax ak ñu yor droit des enfants laay wax, xam nga droit de l'enfant, xam nga droit des enfants, man nuñ koy waxee, ñu gën a taxaw ci àq ak yelleefu xale yi. Yaa ngi dégg, gën a sensibiliser parents yi, ñu gën a xam fu ñuy taxaw, gën a téye njaboot gi, gën a xam nu leen di yoree. Waaw.
Ayca, am na solo yaa booy, loolu lu mënul ñàkk la woon. Waaye rek maman, dinañu wax itam ci li nga xamante ne moom mooy TER bi. Yaakaar naa ne ay bis yi la weesu ñëwoon naa fi, am na loo ma waxoon ba ne ma TER bi avant ñu koy inauguré am na sarax yoo xam ne waroon nañ ko def. Boobu ak léegi nag peut-être jàmm mi ngi ci doon am, mais récemment yaakaar naa dégg naa benn accident boo xamante ne am na ci ba am rek benn tout tànk boo xam ne itam ñàkk na ci bakkanam.
TER bi, est-ce que du bii mooy deuxième fois? Su ma bañul wax lu dul dëgg, defe naa ne bii mooy deuxième fois. Te bañ fi lancé TER bi, lu ma leen wax, dama leen citoyen la, rafetlu naa TER bi, mu ngi ci internet bi. Ku weddi li may wax nga dugg tàppe Mama Talibé Cheikh na, topp samay interview di nga ko gis. Man leen citoyen la, rafetlu naa TER bi, projet TER bi rafetlu naa ko trop, mais man duma ci yéeg, te ku ma déggal doo ci yéeg. Waaw, ñu ne ma tax man leen TER bi dina fekk ji mbaa mu fekk li ma waxoon ci BRT bi, dama ko wax 3 fan BRT bi fekk ji. Parce que da ngay gis lu sori, da nga koy wax, au lieu ñu bàyyi xel ci li ngay wax, duñ ci bàyyi xel, dañ naan kii dafa bëgg buzz. Te xanaa nag mën a wax ak sawar a wax taxul rek nit ki toog ñor nga wax, ñorut nga wax. Suñu waxee nañ ci bàyyi xel te xam ne ñun tooguñu di wax waxi kasaw kasaw. Man boog de ma part personnelle, man tooguma di wax waxi kasaw kasaw, duma wax lu ma gisul. TER bi defagul dara moom.
Yaay, looy wax ni?
Damaa wax saraxi de bala ñu naan tax mu wax loolu, xanaa du citoyen. Nee woon naa suñu président de la république Macky Sall, bu ko mënee bépp gaaru TER na fa rey nag. Waxoon naa ko li ma waxoon ci péage bi, bépp gaar lu TER na fa rey nag. Deret ji war a génn ci doomu aadama yi génn ci mala yi nga xamante ni dafa dagan. Ma waxaat ko ci BRT bi, mooy saraxu BRT bi, mais duñ la dégg, dañ naan dafa bëgg buzz. Comme dama bëgg buzz nag, ah alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla nañ may vaar ci yu mel nii rek, ci li ma waxoon di am rek, ñu ma ciy vaar di dellu si naan ma mama yaa waxoon nangam. Nañu leen bàyyi xel doomu aadama yi. Kër sax boo ko jëndee bala nga cee dugg dangaa génnee sarax. Oto boo ko jëndee bala nga koo dawal dangaa génnee sarax. Lu doy ni TER bii ñu taxawal ko, nañu génnee sarax, sarax boo xam ne public bi yëpp a koy gis nga sarax bi saraxu TER bi la. Te yaa ngi may dégg. Wala ñu génnee sarax ma dañ naan sarax bi saraxu BRT bi la. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Nañu leen génnee sarax comme hôpital Dalal Jàmm. Hôpital Dalal Jàmm dañ fa war a génnee sarax. Hôpital Dalal Jàmm dañ fa war a génnee sarax. Waxoon naa ko fi, nee woon naa arenaar bi buñ ci génnewul sarax dinañ fi dóor mbër mu dee. Yaa ngi dégg? Dama koy waxaat, hôpital Dalal Jàmm nañ fa génne sarax, dafa tàng, dafa tàng. Hôpital Dalal Jàmm dafa tàng, nañ fa génnee sarax. Man bu ma amoon mooy dinaa dem ba ci directeur hôpital bi wax ko ko, ndax man amul lu may ragal, lu ma gis dama koy wax. Hôpital Dalal Jàmm nañ fa génne sarax. Suñ ma contacté dinaa leen wax ban sarax la, soxlawuma seen dërëm. Léegi dama bàyyi di toog di wax nañ def nangam nii, nañ def nangam, comme li ma waxoon ci TER beeg BRT bi, kenn faale um. Mais ñi am xel mu sell dinañ xam taalibe Cheikh na lii mu wax dëgg la. Hôpital Dalal Jàmm, du yaa ngi dégg riiru hôpital Dalal Jàmm, nañ fa génnee sarax, nañ fa génnee sarax. Loolu la am si lu may wax.
Loolu mën naa bàyyi xel. Yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee, saa su nekk suñ koy vaar su lu nu mel dañ koy vaar. Lépp loo xamante ne wax nañu ko, buñ ko gisul sur le champ tamit, suñu demee ba ci kanam ak kanam, lépp loo xam ne wax na ko dinañ ci teg suñu bët. Donc yu mel nii su koy wax day leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ne itam yaay ñi nga tudd muy waa hôpital Dalal Jàmm, yaakaar naa ne ñuy topp Medina TV lañ, parce que à chaque fois suñuy live ñoom dañuy réagir ci li nga xamante ne moom mooy suñu ay commentaire, vraiment di wane seen bopp ne ko waa hôpital Dalal Jàmm lañ. Donc am nañ yaakaar ne message bi dina yegg ba ci ñoom, pour ndax li nga fi wax tamit bu amee mooy jàmmi Sénégal, mooy jàmmi tamit ñi nga xamante ne ñoo fay dem di wuti ji li nga xamante ne moom mooy saafara seen ay jàngoro.
Man hôpital Dalal Jàmm samay dëkkandoo lañ, parce que Aline Sow laa jógkoon, jóge fa ñëw Almadies 2, te incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla bientôt damay delluwaat Aline Sow. Rabbi dëpp na. Man bu yeboo ñu ni taalibe Cheikh na du toog fenn, Waaye man maa xam li tax ma koy def. Waaw, daw ma kenn, triandew ma lu may nëbbatu, triandew ma lu may daw, ndax fu ma toog damay wax fa ma dëkk. Te léegi jamono ji kenn mënta réer kenn. Waaye rab bi dëppaat na Aline Sow, damay delluwaat Aline Sow. Yaa ngi dégg? Kon Dalal Jàmm samay dëkkandoo lañu. Yaa ngi dégg? Waaye daal dama ko cité, tudd tur hôpital Dalal Jàmm, nañ fa génnee sarax.
Ayca, am na solo yaay. Ci rab bi la dëpp noonu ba nga war a ñibbi fa nga xamante ne moom mooy Aline Sow, fa la ñuy des yaay. Tey 100% rab la ñuy waxtaanee. Yaay, rab nekk na phénomène boo xamante ne li muy yàq bëri na, sonal na sénégalais yi, muy côté góor muy côté jigéen. Mais tey dañuy dooree si góor ñi. Yaay, rab lan la mën a def ci dundu doomu aadama? Rab naka lay manifesté woo ci nit ki ba nit ki toog ne man raba ma jàpp?
Bari na. Des fois nag nit dina wax raba ma jàpp, fekk rab jàpp ko. Waaye rab li muy def ci doomu aadama bari na. Dama yoon duma ci wax. May lancer message, dama gis barki démb benn sëriñ, maa ngi koy nuyu di ko ziar, nee na des fois da ngay def sa statut nga gis numéro bu ko liir te xamuloo ko, muy rab bi la.
Waaw, benn sëriñ wax na ko fi de, rab bi la de.
Muy des fois da ngay dugg say données téléphone. Laay laay ay bu yowal xiyaamee balaa Yàlla di plaider nit ñi, rab yooyu njëkk a plaider.
Rab fu mu jëlee rab bi fu ko jaay téléphone, man laa bëgg a xam ba mu installé WhatsApp am tamit di ah.
Waaye bàyyi waay, gis nga yowal xiyaam bu Yàlla di balaa Yàlla di plaider doomu aadama yi, rab ak suñu kilifa diine yi lay njëkk a plaider ba pare. Barke Cheikh Mohamed Fadewul Maamin. Parce que ku jug ni nangam nangam nangam, rab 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 am na nag certes. Rab, ma dellu ci sa question, li mu mën a def ci doomu aadama bari na. Mën nga nekk nit ku baax, nit ku lewet, nit ku disponible, rab soppi la ba nga bon. Foo toll sa xol bi di tàng, ngay mer, doo bëgg a gis nit ñi, doo bëgg a duggante ak ñoom, ah doo sax sawara sax dem sangu ba set. Rab day def loolu. Rab day tëj buntu wërsëgu nit. Nga nekk nit koo xamante ni ku la gis da lay bëgg, yéene la, mais du la mën a defal. Demande de travail sax boo ko defee kenn du la jël. Soo jubee ay nit ñuy wax loo xam ne war nga yow wax jooju boo ko fekkoon mu amal la njëriñ, dañuy tourner page bi. Rab day jàpp góor, téye ngóoraam. Rab mën na téye ngóor a góor. Rab mën na def góor mu nekk nit koo xamante ni nit ku Yàlla baaxal la, mu yàqal ko ay mbiram ba du am lu mu jëndee kaas kafe. Bu dee jigéen, rab mën na la tere sëy, rab mën na la tere jur doom, rab mën na la dem ba def la même boo xeeñoo woon parfum oud bi gën a fort, boo toogee ci biir ay nit danga leen di xeeñ, dangay xasaw xet gu bon. Rab boobu nag moo gën a waaw, boobu nag moo gën a bon.
Rab day def loolu.
Yaa ngi dégg? Rab mën na la def nga am 50 ans doo sëy. Góor gu la doxaan lu ñàkk fay daa ko yóbbu, mujj gi sax kenn du la doxaan. Ndax yaa ngi may dégg? Mën na la def nga am doom benn, dootoo am doom. Mën na la def nga sëy ñàkk am doom. Rab mën na la def yow ku jigéen ki ba doo yëg bànneexu sëy. Rab mën na def ba boo amee borom kër, sa borom kër bu demee liggéey danga koy namm, waaye bu ne asalaamaaleykum mel ni dañ taal fur na sa xol. Ndax yaa ngi may dégg? Rab mën na dem ba yaa ngi dégg ñaa ay cin yu tuuru. Rab mën na dem ba nga taal sa añ ba rosi ba ñu lu bay baaram këpp cin la. Waaw, loolu nag en général li koy waral mooy nga yor rab, nangu woon da nga am rab, dooy génnee sarax, dooy génnee sarax. Sànq maa ngi toog ko am sarax ma waroon génne, ma toog ci plateau ndékkikaay bi, ma jékki-jékki ni sama doom yi déglu leen, tey de wooweewul ma sax taalibe Cheikh na, sama tur la ñuy jaar. Waaw, ñu may yuuxu ci kër gi di ma woo. Su daa ne teg nga dégg ñu tudd sama tur déew. Xoola ma ne sama doom yéen a ngi dégg. Ñu ne ma yaay yow ku lay woo, man leen déglu leen. Man leen déglu leen. Sama doom bi daal ne ma yaay yaay jugal nga defal leen liñ bëgg, ñi dañoo mer. Man leen dinañ dee, nañ indi xaalis bëree bëree bëri ma defal leen liñ bëgg. Mënuñu ko, ñoom ñoo xam. Parce que dangay toll foo xamante ñoom dañ lay conditionné. Boo yoree ñu baax nag, alhamdulilah rabbil alamin, dal nga ci. Mais rab boo bëggee dëgg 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 nga nekk ci sa jàmm, Yàlla na Yàlla ubbi sa bët ba nga mën a gis, ba nga mën a xam say rawxaan, yow say rab liñ bëgg nga di leen ko defal. Parce que dafa am comme samay rab dañuy xëy di laaj fruit, su ko defee nga jënd fruit saraxe, ñu xëy laaj raax, nga xëy taaj mën a laax bi saraxe, ñoom lañ ca war a lekk danañ ko lekk ndax xam nga fa nga koy def. Ñu xëy tey laaj nag, nga jënd xàbban wu mag daaneel ci buntu kër gi, daal di defar lewetal séddale jaam, ñoom lañ ca war a jël dañ koy jël ndax xam nga nañ koy def. Ñu xëy laaj xar, Moo tax sama suñu famille dañ maa nooy yow comme boucher dangaa bëgg deret. Man leen waaw, sama rawxaan ñoo ko laaj. Waaw, man duma toog alxamis wala àjjuma bu ma tuurul deret, boole ko sarax yi may génnee. Man mun naa ne chaque jour maa ngi ci deret ji di sël-sëli, parce que samay rawxaan dañ ko bëgg. Dañu bëgg deret, dañu bëgg fruit, dañu bëgg soow. Xam nga dañu bëgg parfum. Parfum laay seetee. Samay pétaaw dama ci sotti parfum ba mu tooy pour ñu mën a déclencher, pour di ma wax li may wax. Rab dafa doon li nga xamante ni ku ko dundul mënoo koo xam. Rab, comme ni ma la ko wax, man samay rab ñoo may conditionné. Bi may ñëw fii Alioune sa fii nii Almadies 2, dama jékki-jékki rek ma ni sama njaboot gi damay dem Almadies 2. Ñu ne ma yaa Almadies 2 sori na. Man leen lu mu sori, péage baa ngi nii, am naa waruwaay, lan la sori? Xoola, maa ngi dëkk Almadies 2, samay doom di jàngee ji Aline Sow. Pendant 2 ans maa ngi Almadies 2, samay doom di jàngee ji Aline Sow, parce que ñoom bëgguñu jógee Aline Sow, taman bëggatuma nekk Aline Sow. Tey bi ma xëyee annoncé leen ne damay dellu Aline Sow, ñoom ñëpp a tiit. Yaay waxal waaye ñi di ma feccal, ñi di ma rayal, naan ma taj maa la rayal teeñ, affaire yooyu ñëpp tiit, parce que nit ak rawxaanam la. Doomu aadama sa rawxaan lu mu bëgg danga ko war a def. Te gis nga rab, ku ko xam rek moo koy fowee, waaye ku ko xam dëgg doo ko fowee. Gis nga rab dëgg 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 boo ko yoree, yow sa jëm bopp yow da lay yéem lan nga àndal, parce que doo doon benn nit. Tey da nga xees, subaa nga ñuul, ginnaaw suba nga am yaram, ginnaaw suba sa biir rëy, gannaaw waati suba lii. Mais nag bi gën ci rab yi mooy rab bu la xiir pour ngay defal jaam ñi lu baax. Am na rab boo xam ne rab yoo xam ne dañ lay utal noon, dañ lay utal noon. Da ngay rab topp ba mu nekk bitim réew, ay papier bi yëpp complété, mu dem di déposer, ñu jël ko dugal ko ci suufu tiroir wala kenn du ko jël.
D'accord.
Fu mu liggéey ñu bañ ko, mel ni moom rek moo fa nekk. Fu mu liggéey dañ koy bañ, mel ni moom rek moo fa nekk, teg ko bët. Àdduna ñaara fi mën a sonal doomu aadama, muy rab ak cat. Muy rab ak cat ñoo fi mën a sonal doomu aadama. Amul lu ñu mënul yàqal nit ci lu baax. Amul mën nga yore léegi milliard, xoolal ñu xirtal la nga dugal ko fu ñàkk fayda wala doo xam fu muy jaar. Rab ak cat ñoo mën a sonal nit, soxna May.
Ayca yaa booy, li nga fi wax yëpp am na solo. Yaakaar naan lu baax la. Rab dañ si war a insister pour sénégalais yi di xam maanaam li muy def, parce que sénégalais dañuy dégg ñu naan rab rab rek, mais pour man li rab di def dese nañ koo xam. Yaa booy, tey man par exemple su ma rab jàppee, man nan laay xamee ne rab damaa jàpp?
Xam nga am na ñoo xam ne rab bu leen jàppee cat, dañuy xam ne rab da leen a jàpp. Ndax tey yow nit simple nga, su fekkee da nga toog di dégg ay voix di wax ak yow, wala Saliou mi nga xam ne moom nga gënoon jubóol, mu nekk sa partenaire ngeen di liggéey, soo ko gisee mel ni sa xol bi dañ koy taal. Mais nag dama fay def benn point. Bu dee ci diggante nit ak nit, dëddale mun na fa am. Fa dëddale amee ñu jiiñ ko rab, parce que tey nit mun na la gis tey ngay ànd ak Saliou, seen ànd neexu ko, mu dëddale leen ba dootu la bëgg gis wala dootu ko bëgg gis. Su ko defee nga toog naan sama rab bi dafa bon, fekk déedéet, sa rab bonul, laal nañ leen. Mais rab li mën a def ci nit dafa bëri. Rab ngay sangu sañse waaj ba ni jugg dellu tëdd sango sa mbaaj, ñun la yow fi nga doon dem tax dootoo dem, nga ne dematuma, découragé ci saa si bàyyi. Yaa ngi dégg? Rab ci boppam moom ngay dem laa la wax ni ba am sa borom kër, ba ci sëy sax, sëy bu ngeen ko tàmbalee du yegg ci jàmm, ndax dootoo ci bëgg dara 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 dara. Rab lim mën a def ci doomu aadama dafa bëri, lim mën a def ci nit dafa bëri. Nit koo gis nag am na rab.
Ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi dund.
Am na képp, ñëpp am rab. Ñi dañoo am bu dal, ñi am lu baax. Comme ba ma ndaw sa woowee ni ma dama seetlu ci benn sëriñ, mu ne ma sa rawxaan bi dafa dof. Man ko kon yow dof nga. Rawxaan bu dof borom dof na. Li ñu munta confondre mooy rawxaan ak rab du benn.
Du benn.
Yaa ngi dégg? Rab dafa garaaw. Rab ku ko xamul rek moo koy wax. Am na nag ba nëgëni te sax ni léegi la gën a bëri. Ndax bu njëkk ba dañu nekkoon ci àll bi, mais léegi fi ñu daan làqatu yëpp dañ koo dagg. Fi ñu daan làqatu yëpp dañ ko kii, ñu raaxaloo ci biir dëkk bi.
Dëkku seen dëkkuwaay.
Gis nga surtout ñun ñi nga xamante ni dañu dëkk fu wéet, ñun ñi am bët, da nga gis lu la romb mu leer ni lii du nit, fekk booba ñoom la. Dafa am moment yi nga xamante ni dañ koy dox. Moo tax bu njëkk ba mag ñi dañ doon tere doxu timis, doxu digg bëccëg dañ ko doon tere, guddi Boo xasee ba tëj sa buntu boobu, salle de bain xewagul, da ngay faj siwo di ci tuur ndox, di ko tëj, boo xëyee sotti ko, raxas ko, parce que dañ ne guddi dafa am boroom. Ni ngay toggee sa kër di yàq di diriger sa njaboot, su guddee noonu la ñuy toggee, noonu la ñuy yàkkee, noonu la ñuy diriger seen njaboot. Man sama kër bu ñu togg dañ leen di dégg. Waaw, xandang ndang ndang ndang. Waaw, moo tax waañ bi suñuy tëdd guddi duñ fa bàyyi dara, duñ fa bàyyi dara. Lekk yi dañuy dugal ci frigo yi tëj lépp, ñu tëj lépp, ñu tëj, parce que da ngay tëdd bu dégg bool yi rang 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 rang. Xam nga moo tax man ku ñeem ku ragal du fi dëgg de. Am naa jànq, am na agence bu ma indil jànq. Jànq bi ñëw ay booru timis, parce que fi mu jógee dafa sori, ñëw fanaan. Bët set bi ñu yeew dañ ko fekk mu toog ci kaw valise am. Ñu ni ko foo jëm? Mu ni fii mënu ma fee nekk, damay ñibbi. Barke Cheikh Mohamed Va, dañu wax wax mu ne ma fee nekk. Xale yi naan yaay, ma leen bu leen ko forcé, mënu fee nekk. Sama kër ku setul du fi dëkk, ku setul sax du fi dugg ba fi dëkk. Ñu bàyyi ko mu dem. Ndax yaa ngi may dégg? Parce que la mu daj ci guddi googu du ko nettali. Fii ku sa affaire jaarul yoon, boo ñëwee guddi dañ lay chifaay min kulli daa ba nga ni fépp. Waaw, am na yoo xamante ni kenn du ko kafe. Nit loo xamul bu ko fowee. Nañu bàyyi rab yi ñuy fowee te xam ne dafa bëri te yëg yi saay-saay yi fi ñu toll ñoo ëpp ñu baax ñi.
Yaa booy, waaye itam am na foo xam ne bëgg naa ñu laal ko tuuti, mooy malformation bi nga xamante ne rab da koy def. Tey jigéen peut-être mën na ëmb, def écho, lépp doom bi normal, mu accouché, doom bi juddu mel noo xamante ne ay melukaan yu doy waar. Yooyu yëpp tamit ñu ne rab da koy def.
Loolu moo tax ñu ne jigéen wérul day téye tànkam. Boo xasee ba wan lor, mu leer da nga wan lor, da nga ëmb, da ngay téye sa tànk. Sooy génn di dem hôpital mbaa ngay mocc ci mbaa ngay wuti ñaan, da ngay muuru. Ndax nee naa la am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu, am na nopp yoo xam ne lu ñu dégg mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu, am na xel yoo xam ne lu ñu xalaat mu yàqu. Yaa ngi dégg? Te xanaa xamoo, kaay ma wax la, màgget lii rekub seet moom la rab gën a bëgg. Niñ ne saytaane ñoom la bëgg, ñoom la rab gën a bëgg. Moo tax, pardon, moo tax ba bu la Yàlla mayee jàmm, sa doom fii amul 8 fan ba am tur ñu mën koo woo, doo ko bàyyi ci biir néeg. Ndax soo ko fa bàyyi, rab mën na ñëw ni coppet sa doom, remplacer ko ak doomam. Nga xëy di gis sa doom di defar may di def yu kenn xamut. Yaa ngi dégg? Wala nga wasin ko ca hôpital ba am tuuti càggante, ñu ñëw weccee ko. Wala sa ëmb nga nekk rek ëmb rek, ëmb booy temps na léegi yi ñu ni la jàkk gis li ci sa ëmb, daal di koy jël remplacer ko.
Solu la neex.
Man gis naa même bu dul man gis naa ko ëmb dem hôpital, ñu ne ko dafa ëmb, bu def 12 ans amul doom, 12 ans wasinul.
Loolu rab bee koy def.
Waaw, dañu dindi ëmb bi. Waaw, dañ koy dindi remplacer ko ngelaw. Dafa dem bañ ñu ko dafa ëmb, defal ko échographie ak yëpp, mu dem. Bu demee ñoom li ñuy gis duñu comprendre. 12 ans amul doom, 12 ans mu nekk ci faju mu mitti. Kooku ba mu wasinee kenn xamul lan la wasin. Fa la jaare sax laa lay wax ni mënatul am doom. 12 ans laa la wax de, parce que Cheikh Mohamed Fadel, 12 ans laa la wax, waxuma 12 mois. Balaa nit ñi defal li may wax dama ko xamul. 12 ans. Man gis naa ko ëmb, sama membre de famille la, ëmb 13 mois, 13 mois la ëmb, accouché. Gis nga, nañu moytandiku rab. Li mu mën a def dafa bëri. Weccoo xale ngay wax rab da ma ne la, nee naa la rab da lay gis ngay góor mën ci sa biir néeg mu yàq sa awra. Ngay jigéen war a mën a am doom mu naan say nen. Rab li mu mën a def, maam bu sa du loolu kese de. Rab li muy def bari na, nañ leen def très attention. Waaw.
Rab yaay dina tàqal nit tamit ak sagoom. Des fois nit jékki-jékki rek jongo ma mel ni ko neex, waaye bu waxee wax ji daal ñu naan waa kii luy problème am. Des fois itam nga gis nit koo xamante ne day solu naka solu noonu, boo gisee da ngay xam ne kii dafa tàqalikoo ak sagoom, mais su waxee ndeysaan nga ne kii nit la. Loolu yaay rab moo koy def wala?
Rab da koy def. Xanaa xamoo beneen chance lu muy def. Rab da koy, rab day dofloo nit sax ba mu summeeku di gis loo xam ni kenn du ko gis. Ma amoon naa fi benn malade boo xam ni amoon naa fi malade boo xam ne Canada la nekk.
Des fois nga romb nit muy wax naan mi ngi nii.
Nee na bu defee nii bët yi ne day gis beneen monde. Bu guddee du nelaw. Nee na bu defee nii bët yi day gis beneen monde. Nee na monde bi muy gis ay garab ak ay rabu àll ak yu kenn xamul. Mu koy wax jëkkëram, jëkkër ci ni ko yow lii dafa nekk ci yow psychologique rek.
Mu ne ko billaahi loolu ma mu def ko ba woo ma. Mu ne ma taalibe Cheikh na nit ñi gëmuñu ma waaye war nga ma mën a gëm. Su ma xefee rek damay lu mu gaaw gaaw damay gis beneen monde. Mu ne ma koy dund nag metti na torop. Ma ne ko jox ma sa jëkkër. Mu ne ma gëmoo ma, ma ne ko jox ma, ma ne ko c'est vrai wax na dëgg. Rab moo koy def, day toog ci xelam di ko xalaatal yeneen, di ko yóbbu feneen. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom dañ tëdd ba guddi di gént di dox di dox di dox di dox.
Yaay, loolu rab moo koy def. Sama benn xarit nee na ma su nekkee si kaw terrasse day am envie bëgg tëb terrasse bi.
Waaw. Bu moytuwul na dana fa tëb.
Bu gisee ndox mu tàng day am envie ndox bu tàng boobu sotti ko ci tànkam wala dara.
Bu moytuwul na dana fa tëb.
Maanaam ay affaire yu bizarre yoo xamante ne bëgg a jam ay maanaam même buy xalaat waaw ay xalaat yu bizarre daal.
Wala mu xool paaka. Wala mu xool paaka ne xaaral ma jam ko kii. Waaw. Rab da koy def. Kooku nag moo yor rab dëgg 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 dëgg. Su moytuwul dina jam nit wala mu tëb wala mu sotti boppam ndox wala ñu bari ndeysaan ñi ngi rey nit. Ñu naan dañu bon. Ñoo ko tey fekk rab moo leen poussé. Dañu ànd ak rabu seytaane. Rab bi moo bon.
Nga jékki-jékki di gis ay image yu nit comme par exemple sa wayjur mu génn àdduna wala dara, ngay toog nii mel ne dangay jékki mu romb la wala image am wala nga koy waaw.
Waaw. Di la ko feeñoo waaw. Yooyu yëpp rab moo koy def. Wala nga am sa xarit tey rab bi topp sa xarit bi boo ko reyee am alal, boo ko reyee am alal, dangay jékki-jékki rey sa xarit te doo xam lu tax nga rey ko. Ba ci sa doom nga tiim ko mu naa la kii teen koo rey nga jékki-jékki xoj sa doom. Rab la muy dafa gën a garaaw loolu. Rab reyloo na fi nit jabaram, rab reyloo na fi nit jëkkëram, rab reyloo na fi nit xaritam, rab dofloo na fi nit, rab xirtal na fi nit mu toog ba mu yàgg ko tee ngaa dem géej, dama géej sangu ji, dama géej sangu ji, mu dem.
Surtout loolu jékki-jékki dem dugg géej di ngay bëgg a dugg waa comme genre yu dugg si biir géej bi.
Boo demee mel ni dañ la tëyee doo génn nga lab dee. Dafa bari, dafa bari rab dafa bari. Waaye nag damay lancer benn message. Képp koo xamante ni am nga yëg-yëg ci sa yaram nga defee ne rab la, ñëwal ci man. Bu ma la sangee ci sama ñetti ndaay ba ñibbee, boo defoon bañ lay jéng sax laa la wax. Boo defoon bañ lay jéng ñu ne rab la, suñ la indee bu ma la sangee sama ñetti ndaay bu keroogee boo sanguloon boo ñibbee di nga sangu toog waxtaan.
Foofu laay des sax yaay, parce que ñi ma si sollicité bëri nañ rab yaay, bëri na ñu naan dañ koy faj, dañ koy faj. Des fois da ngay dañuy ay nit dañuy ñëw ne la ma dem si diw 3 jours la ma traité mu tane, mais day ñëwaat. Macha Allah yaa booy, comme ni nga ko waxee tey lii nii, yaakaar naa ku nekk bëgg nga tàkkale kook moom pour am vie bu stable. Ñi nga xamante ne kon ñoom ñoo am rab, comme ni mu ko waxee yaa booy, nga ñëwaat ci rek ñi nga xamante ne noonu nga mën a jëflante ak ñoom ba mu dañ ci ñoom, parce que yaay ñi sonn nañ de.
Man gis naa ñu bari kaaneeg poobar ak ndomba la ñuy fajee rab.
Ah.
Waaw, fajuñu rab. Pour ñoom rab ku ko am dangaa réew, ay dóor la lay fajee ak kaaneeg poobar ngay bëgg a dee. Man nag fajeewu ma loolu, man dama yor sama ñetti ndaa. Sanu may nee naa la nañ liggéey lu bari te wax tuuti. Nee naa la xam lépp wax lépp baaxul. Su ma neexoon damay génne samay xàmb, su ma neexoon damay génne samay bagage, mais saa yu ngeen ñëwee ngeen fekk ma tiim sama taabal ji. Wax naa la ko, am na bët yoo xam ne luñ gis day yàqu ak loo am xam-xam-xam. Am na xel yoo xam ne luñ xalaat mu yàqu. Am na nopp yoo xam ne luñ dégg mu yàqu. Ba moo tax yu bari dama koy éviter. Sama ñetti ndaa yooyu, ku am rab ba ñu ne rabala jàpp, même boo defoon ba summeeku, boo ñëwee ma sang la, boo demee sangu toog naan ataaya, nga continuer sa traitement, Sénégal jëm kanam.
Ah. Boobu de mooy bu wóor bi.
Boo ñëwee ba ma sang la ci, boo demee sangu toog naan ataaya, muy rab jàppale ci mbirum doom, muy rab jàppale ci impuissance sexuelle, muy ngay lijjanti li ngay lijjanti dëgër, nga bëgg a tukki mënoo fexe ba am visa, ñu ne rabal téye. Yaa ngi dégg?
Mu tëj say buntu wërsëg.
Bu dëjsee bu ne boo ñëwee su ma la sangee ci sama ñetti ndaa yooyu, bu soobee Yàlla bi di nga ni alhamdulilahi rabbil alamin, dolli ci la nga ko daan wax. Waaw waaw, mu ngi noonu.
Loolu de mooy bu wóor bi yaay.
Nañ leen jóg ci suñu bopp, nañ leen fagaru bala ñoo dem faju ji, ndax jamono moo toll foofu.
Surtout. Surtout. Aïcha, am na solo yaa booy, waaye itam duñ jeexal te waxuñu li nga xamante ne moom mooy seet. Yaakaar naa ne fa la ñu waroon njëkkee, ndax seet moom mooy buntu ñaan, comme niñ ko waxee tey nit ki balaa ngay mën a xam li nekk si moom, faaw nga seetal ko ba pare. Seet yi nag bëri façon yaay, ku nekk di seet, waaye macha Allah képp koo xamante ne jëflante na ak yow ci wàllu seet, yaakaar naa ne lam cay wax bu nekkul kii sax tem mu ne kii est-ce que nit ñëwu fi jaar si man wax ko ay.
Wallaay wallaay, loolu Yàlla la, du man. Seet moom, képp ku bëgg a seetlu seet bu leer, soo ma contacté naa même li may wax ni faju rab ak dindi sangatu catak bayre beeg yépp, seet bi moo jiitu. Ndax booy dugg ci buntu kër, booy dugg ci kër da nga jaar ca buntu ba. Soo seetluwul du ñu mën a xam le ne ci yow. Des fois nit day ñëw ne raba ma jàpp, wala nga ñëw ne dañ ma liggéey, wala nga ñëw ne dama nàngam, ñu xool gis ni du loolu lépp lii la, te bu ko defee danañ ko mën a saafara. Ba ci AVC bi ñu naan ay AVC nangam nangam, yu ci bëri naturelul, Ñu ci bëri ñu ngi tëdd AVC boole tànk ak loxo gémmiñ te naturelul. Du AVC. Yenn saa yi mu doon rab, yenn saa yi mu doon ngelaw, yenn saa yi mu doon ñu sànni la korte. Ji góor ñi fii léegi, góor ñi mën naa ni ñi ma ko sañoon ñu ci bëri àndatuñu ak seen góor a.
Bëri na fi yaay.
Jigéen ñi mënatuñu fexe ba am doom.
Miracle yi rek moo koy firnde.
Ah.
Ñi ñi ñaata lañ ci Par jour.
Mi ngi noonu. Sama produit yi du taxaw.
Miracle yi du taxaw. Macha Allah, xale yu góor yi.
Du taxaw. Kon nag nañ leen góorgóorlu ñu fagaru bala ñoo faju. Mama Talibé Cheikh na ay numéro ma ngi noonu di dawal ci banderole yi. Ku ñëw incha allahu rabbi dana la jàppale ci li mu mën.
Fépp fu waay nekk.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam fépp fu waay nekk.
Ayca.
Incha allah.
Ayca.
Waaw.
Produit yi.
Gis nga produit miracle yaa ngi nii.
Miracle pour ngóora.
Bi mooy miracle pour góor bi.
Boo néewee kàttan.
Boo néewee kattan.
Impuissance sexuelle. Gaaw a daanu.
Waaw.
Ndox mu oyof.
Mi ngi nii.
Bii moo ci mën nga dëgër këcc di daw allure ba pare da ngay gaaw a sax kii. Doom yi dañuy gaaw a ñëw, da ngay am doom yi bari.
Cerise baa ngi nii. Bi moom pour jigéen ñi ñàkk ferme la.
Jongoma sa sexe boo bëggee mu nooy duuf monsieur fu mu làmb daj bii ngay utiliser.
Mi ngi noonu. Bii nag dama garab la pour ñi AVC. Gis nga pot bi ni mu toll nii.
Pommade bi.
Ci karité lañ koy boole. Di ko maasee woo. Incha allah rabbi seen siddi di mën a bàyyi. Parce que da ngay gis ko AVC def nii. Saa yu demee clinicité bu ñu defee mu defaat nii.
Loxo yi
Produit bi ngay jël boole kook sa karité. Ñu ñëw aussi ci sirop miracle bi. Bii nii pour góor ñi la. Day faj hémorroïde interne, externe.
Yaay sonal na
Ballon, waaw, ballonnement de ventre, impuissance sexuelle, début rénal, day circuler sa sang, day tax ngay lekk bu baax a baax a baax a baax, te day tax boo demee sa soxna yàgg fa.
Ayca.
Mi ngi noonu miracle bi.
Solo produit yëpp disponible na yaay, diabète bi.
Yëpp disponible na, waa miracle diabète. Bii moom Bii moom waaw, rapido boo amoon diabète ba du piqûre insuline nekk phase terminale, jëlal bii boole kook say garab, une semaine sa suukar normal.
Tamit moom mooy miracle. Rapido. Ayca, ñi jabet te amaguñ ko ñoom laa yërëm.
Mi ngi noonu.
Jabet nga xamante ne nekk na feebar boo xam ne itam bëri na ñu muy sonal ci fii ci réew mi. Mi ngi noonu mbokk yi, kon produit yëpp disponible na. Ñu fàttali ne produit yi c'est naturel yëpp, c'est fait à base de plante ak herbe bi moom mi moo ko defar, amul benn effet secondaire. Képp ku ko ci utiliser rek, lépp loo xamante ne jàngoro la si yow, en une semaine di nga commencé gis li nga xamante ne moom mooy changement. Su ko defee, comme ni mu ko waxee, numéro yi day jàll à bas de l'écran. Fu ngeen ko soxlaa, muy ci Sénégal, sous région bi, Guinée, Gambie, fépp fu gën a sori ci monde bi sax, waaw, ngeen woote si numéro yi, incha allah di ngeen jëflante ak moom te tamit di ngeen ci am satisfaction. Yaa booy, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Acca, ba beneen yoon ci beneen numéro ci kattanu Yàlla. Di ñaan suñu réew, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe suñuy xol te def ci suñuy poos dara. Yàlla jubala ñu suñuy bokk ak suñuy dëkkandoo. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, jërë ngeen jëf.